Confier au président Diomaye, mën koo jox les outils pour mu def liggéey bi mu war a def. Moo tax élection bu am solo la. Lañ ca fas yéene def nag, lañ ca fas yéene def nag, looloo waral meeting bii ñu daje tey. Dégg naa sax ñu bëgg a intoxiquer, nee nañu am na lu xew Bakel, waaye ñun ñu naan ñi nga def meeting pour dajale. Dama ne confusion de genre baaxul de. Bakel lañ fa war a def, def nañ ko ba mu mat sëkk, nit deewu fa. Ndax dégg naa ñu ne démb am na xale bu dee. Xale boobu Kidira la ko dalee. Kidira amul inondation ci jamono jii may wax ak yéen. Ñi ngi xool ndax du origine criminelle. Bakel nit xiifu fa, ndax gouvernement bi yóbbu na fa ceeb bu doy sëkk ak diwlin ak suukar ak lépp. Bakel nit fanaanu fa ci mbedd mi, parce que yóbbu nañ fa ay tentes, armée monté na fa un hôpital. Kenn ku ne soo soxlee faju, ñu ngi lay faj. Ba pare gouvernement bi dégagé na une enveloppe de 8 milliards pour mun a taxaw ñi fa nekk. Kon loolu amul benn rapport ak li ñuy def fii tey. Li ñuy def fii tey, c'est un exercice de transparence politique. Mooy guléet parti nekk ci nguur ne duma jël dërëm gu jóge ci nguur gi, waaye ñun ñooy dajale li ñu am, dem defi suñu campagne. Du ñu yóbbu oto nguur, du ñu yóbbu xaalisu nguur. Loolu moo ñu dajale fii. Loolu amul rapport ak Bakel. Ñun, sous notre magistère, du ñu seetaan benn Sénégalais. Barki démb gis ngeen Amadou Chérif Diouf mii yor finance su parti bi, di secrétaire d'État au Sénégalais de l'extérieur, dem na Libye. La fa newoon ci ay Sénégalais ñu tëj leen foofu ci ay kaso dans des conditions difficiles, yeb na leen ci avion, delloosi leen fii ci réew mi. Gis ngeen président Diomaye dem ba léegi, yéen a ngi ko gis diggante Kédougou, Bakel ak feneen ak feneen, mu dem taxaw population yi. Jamono jii may wax ak yéen, depuis midi am na avion boo xam ne 310 Sénégalais la ñu jëlee Liban, ña ngay dellu si fii Sénégal, te 20 heures président Diomaye dina dem accueillir leen à l'aéroport. Musuñoo toog di seetaan Sénégalais, loolu amut. Kon ñi bëgg a politiquer la misère des Sénégalais, ñi nga xam ne amuñu benn dayoo politique, mënuñu dajale ñetti nit, dem nañu élection, gis nañu résultat ba. Ngir Yàlla nañu bàyyi di politiquer la misère des Sénégalais. Mënuñu fexe ba dugg wëlbati waa Bakel wala waa Kédougou wala waa feneen. Sénégalais yi dañoo yeewu. Ku am sa programme politique, wax ko Sénégalais yi, bu leen doyee ñu woteel la. Waaye yàkkamti woo lu dul catastrophe am ci réew mi. Barki démb immigration clandestine lañ jëloon. Immigration clandestine depuis ñaata année la am fii ci Sénégal? Est-ce que fan yi dégg ngeen gaal yu bari di dem? Parce que gouvernement bi jël na matuwaay bu mat sëkk. Yematuñu ci police ak gendarmerie, waaye génn nañu armée nationale ba pare teg un système pour que ku gis ñu war a dem nga mën a woote ne ah, am na ñuy waajal dem. Parce que notre jeunesse, on ne va pas la laisser se faire engloutir par les océans. Duñ ko def. Fii ngeen di toog ci réew mi, ñu ànd liggéey réew mi, dootuñu bàyyi kenn mu dem. Kon ci campagne bi ñu dëgmal, lii ñu def tey lu am solo la ci, te dinañu continuer collecte yi. Gëm naa ni balaa dimanche prochain ñu war a dajale campagne bi, ñu war a démarrer campagne bi, incha Allahu dinañ ne militant Pastef ak sympathisants yi mobiliser nañu 1 milliard pour la campagne de Pastef. Man gëm naa ko. Mu des nag ñu war a dem ci campagne bi. Campagne bi ren dinañ ci def ay innovation yu am solo. Mooy yéen ñëpp gis ngeen barki démb ñu présenté leen li nga xam ne lu ama am solo la, mooy la vision 2050, mooy le master plan décennal, mooy le plan d'action quinquennal. Xam ngeen ñoom présenté nañ leen ko. Àdduna yépp dëppoo ni gis-gis bi buñ ko appliqué, Sénégal décollé définitivement. Du gis ngeen ko? Loolu mooy suñu campagne ñun. Moo tax Ma jël décision ne campagne bi dañ koy def autour des huit pôles, ndax ni ñu tëggaate affaire bi, c'est huit pôles de développement, mooy li ngeen di gis ci carte bële. Huit pôles yooyu: pôle sud, pôle nord, pôle sud-est, pôle nord-est, pôle centre, pôle ouest. Huit pôles yépp laa bëgg ne pôle bu nekk dinañ fa def 2 fan. 2 fan yooyu dina am benn fan boo xam ne dañuy wër sillonner pôle bi rek, def ay caravane, saafonteeg population yi, waxanteeg nit ñi. Deuxième jour bi nag moom la ñuy organiser ci pôle boobu un giga wala un terra meeting boo xam ne dañ fay dajale wax waa pôle boobu lan la ñu fas yéene war def ci pôle boobu, ba suñ ci paree pôle boobu dina jóge ci ndóol dem ci naataange. Loolu mooy campagne bi. Bëgguma ñu nekk ci campagne yu dàggasante wala campagne yu xaste. Ñun ñoo takk càq bi naga. Ñun programme la ñu am, gis-gis la ñu am, loolu la ñuy campagne. Moo tax kenn ku ne ci yéen, bu ci kenn xeeb boppam, jëlal document bi, liir ko, xamal li ci nekk. Yow ci sa bopp nekkal un acteur de vulgarisation et de communication de la vision 2050. Lii mooy doon suñu campagne. Kon bis ni ki tey, le message que je veux lancer à tous les militants et les militantes de PASTEF, lenn rek moo war a doon suñu yitte, mooy tabax réew mi, wax luy jëriñ réew mi, liggéey lu jëmale réew mi kanam. Am na nag ñu jàpp ni fi Sonko jaar ba egg, war nañ faa mun a jaar yegg ñoom it. Defe naa booy ñoo naan Sonko Sonkolu, waaye ñaar laa leen ciy wax. Ñaar bi ci njëkk mooy homme politique. Homme politique da nga war a am identité propre, da nga war a xàll sa yoon, waroo nekk ci toppandoo ak bëgg a niroo, mais da nga war a génne sa gis-gis, génne sa méthode. Ñii dinañ ci ànd, ñële duñ ci ànd, mais ku la xool wala ku kii mun nañ kii li mooy identité politique am. Ñaareel bi ma ciy wax mooy ndongo buy topp sëriñam war naa def ndànk de, war naa def ndànk de. Ndax sëriñ bi lu mu la jàngal jàngal jàngal, rawati nag bu dee jàngalu la sax, dina am benn xadis bu mu téye du joxu la ko, dina am benn xadis bu mu téye joxu la ko, wala benn bind ci fiq boo xam ne téye na ko te joxu la ko. Moo tax ñu war a def ndànk trop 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 trop. Kon bis ni ki tey nañu orienté wu ñun waa PASTEF, rawatina ndaw ñi nga xam ne yéenay borom réseaux sociaux yi, yéenay borom réseaux sociaux yi. Nañu orienté Sénégalais yi mën nañoo ràññee.
Qui fait que sur l'exercice 2017,